Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Khadim Amar, xalifa Serigne Ibnu Amar, ak mboolem jabootuk Serigne Ibnu Amar, comité d'organisation màggal annuel bu jéemul ci njiital Serigne Moustapha Amar Khadim ñoo am mbégte di yëgle ak di woote màggaluk jéemul gi ñuy amal ajjuma 2 fan ci weeru février 2024, muy 75e édition bi. Parrain yi Alaaji Cheikh Touré bu Guinguinéo ak Alaaji Mbacké Samb. Di ci fàttali ko ñaanal Serigne Alioune Amar, Baye Issa Thiam ak Serigne Modou Thian. Muy bésub màggal, bésub santati ak ñaanal Serigne Ibnu Amar, jàmbaaru Serigne Touba. Programme bi ñu di ko tàmbali 26 ci weeru janvier 2024 ak njàngum alxuraan. Ñuy ñaan daara alxuraan yi, jàkka yi, jumaa yi ak daayira yi, lu nu mën ci njàng mi ñu def ko addiye borom Touba. Ajjuma 2 fan ci weeru février 2024 di bésu màggal gi, bu nu xëyee 9h ba 13h ñu tëj njàngum alxuraan mi, durus xasida, amal consultation gratuite, paj mu kel dul fay dara, maye deret di don de sang ak i bernde. 15h 18h ziar yi, 18h 20h conférence di waxtaan ci dund, jaar-jaar, liggéey ak njàngalem Serigne Ibnu Amar. 20h la cérémonie officielle bi, 21h ba fajar njàngum xasida, jàngkat ya Serigne Khadim Gueye ak ñamuy àndal ak Serigne Gora Mbaye. Muy bésub pajum aajo, ñu di ko yëgal njabootu Serigne Touba gépp, mboolem cheikh yoonu murit, di ci woo mboolem darmanko yi ci biir réew mi ak bitim réew, famille Amar, Sougou, Sabara, Gumbala, Tandine, Jaxumpa, di ci woo mboolem fédération ak daayira yi aju ci kër gi, mboolem talibe yi, mboolem jullit yi, mboolem këru diine yi, xarit yi, soppe yi ak wëlëre yi. Bés bangoog 75e édition màggaluk jéemul, ajjuma 2 fan ci weeru février 2024. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.